Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma koy def ak sëriñ sépp wala kilifa yëpp, ndax yaakaar naa jëmm ji ngeen di gis nii moom keneen la ñu présenté ti ba mu des moom, mu di saltige Cheikh Sidi. Te nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, waaye li dox ci diggante paj ak ñaan dinañ ci ñëw, xew-xew jamono dinañ ci ñëw. Ma bàyyi mu nuyoog mbokk askan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fogole na seereer, maxey garahin jaf lakas mi o ɓiy nuun, simna nuun a paax. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Wa baad, gannaaw bi nga xam ne ñu ngi nuyu sama mbokku séeréer yi nga xamante ne bët bu set nañ dañ may safoo di ma béggee, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi fii ak ca nekk ca bit ña nekk ca bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ñaanal Yàlla fañ nekk, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex. Képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci émission bii, yal na fa nga nekk sa aaju, yal na ko Yàlla faj ci kattanu Borom bi subhaanahu wa taala. Gannaaw loolu, Cheikh Tidiane, tey nuyoo yi du gudd, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci kër gi, incha Allah wasalaam.
Jërëjëf saltige Cheikh Sidi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Acca, comme ni ma koy def ak say naataango saa su nekk, su ma leen dalalee may laaj ngeen di addu, waaye lépp ñu yar ki ci xam-xam, ndax ñiy taatan am loo xam ne dañ ko ci jëlee comme njariñ. Tey ñu fas yéene waxtaan ci lu toll ci 10 poñ. 10 ponk yi dinañ ko xaaj ñaari pàcc. Lii dee jëm ci xam-xam bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu, mu di ñaan, waaye lii dee dem ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi ci def lii di résultat, loolu kenn waranteetu ko. Su ma nee actualité di xew-xew jamono, du leen daa am lu mu gis ci réew mi, dina ci yaatal. Waaw, am na lu mu gis ci réew mi nag. Topp leen vidéo ba mu jeex, du ngeen ci jële benn réccu. Te tey ci seet laa bëggoon ñu tàmbale, wala su ma neexee sax ma ne niirlu, ni ko Olof Njaay di waxe, mbaa listixaar, waaye dafa bëri ay bunt wala bëri na ku nekk ak ni ngay seete. Ñu ñëw ci ni ngay seete ak ci lan nga ëpp looy seete ñi nga xam ne dañu am yaakaar ci yow.
Cheikh Tidiane, maa ngi beral nuyoo itam ñi nga xam ne ñu ngi may bëggee ci site bi bu baax a baax, parce que site gi dama fi bëri ay soppe. Da nga nekkuma koo xamante ne dañ maa war a présenté ci site bi. Bi nga ñëwee wax naa la, nee naa la man néew ma koo xam ne site bi dañ ma ci war a présenté. Moo tax donc man suñu seq waxtaan man ak yow, néew ma koo xam ne man dañ maa war a présenté ci site bi. Cheikh Tidiane, seet dafa bëri façon seet yi dafa bëri, mais Cheikh Tidiane, léegi man damay seet, waaye am na côté boo xam ne Cheikh Tidiane man seetatuma léegi. Wàllu réew mi moom man amatuma dara lu ma ci xool listixaar wala leneen, déedéet. Cheikh Tidiane, am na li séeréer di naan xooxa tudd boppu tan, danañ ci yaatal. Maa ngi ciy def lu doy waar, Cheikh Tidiane. Dégg nga, kooku lépp la ma bëgg a xam ci réew mi dama ko cay xam ca moom. Lépp lu ma bëgg a xam ci réew mi dama ko ciy xam ca moom. Dégg nga, Cheikh Tidiane, seeti nee naa la am na seet boo xamante ne mooy ramlu Idriss. Ramlu boobu man dama cee toog. Sëriñ si ñëpp internet bi nag, sëriñ boo gis rek mu ne moom ramlu Idriss lay seete. Cheikh, ramlu du lu yomb de. Ramlu wa uqsimu rabbul kaaba, wallahi azim, ramlu du nekkul loo xamante ne lu yomb la.
Dañuy wax rek.
Sëriñ su bëri nag ñu ngi wax, koo wax rek mu ne ramlu lay seete, koo wax mu ne ramlu lay seete. To ramlu ñi ko man xaqiqatan, ñi ko man xaqiqatan, ñi koy seete yépp, ah, koo ci gis rek yow da ngay xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom. Ramlu Cheikh, nit koo xamante ne bopp kese du seete ramlu, bopp kese du seete ramlu, parce que yow daf lay woon lépp nit ki. Cheikh Tidiane, sa jëmm ji, cër, sa cër yi, cër gu nekk rek tey mën naa la ci wax sa cër bii lii la, am na lu muy, am na ramlu lu mu ciy génnee.
Lépp ci ramlu.
Lépp ci ramlu bi la nekk. Ci gudd fan, dégg nga, ramlu daf lay gis ba xam yow bés ba nga war a dee. Xam nga loolu nekku seet yëpp a koy wone. Man nga dem seetee ndox waaye du la woon loolu. Dégg nga, alal li la ko teree am itam mën nga koo seet, waaye du am lu la koy tere. Dégg nga, dina am loo xamante ne moo lay tere lool nga am alal. Loolu yëpp boo seetee ci ramlu bi nga xamante ne mooy ramlu Idris, seet bi nga xamante ne mooy seetu yonent Yàlla Idris, mooy seet boobu noonu.
Bu ko defee seet boobu nag képp koo xamante ne itam safoo nga ko man ko. Seet boobu dafa seet boobu du yëfu caaxaan de. Man nag li ma jaaxal problème bi lépp mooy sëriñ si yëpp nee nañ moom la ñu seet to man dama cee toog. Amul kenn ku ma ko dàq ci àddina bi. Moo tax may taxaw fu ma neex laay taxaw ne seet amul kenn ku ma ko dàq ci àddina bi. Te képp kuñ ci jëflante nga xam ne man du ma sa morom. Ñeneen ci biir réew mi ak ci ña ca bitim réew nag xam nañ li may wax bu baax.
Jërëjëf saltige Cheikh Sidi, loolu kenn weranteetu ko. Ba tax na am na loo junj sànq dama ci ñëw ndax yaa ngi ciy def lii di résultat. Loolu moom coow rek laa gis nga ci liggéey mu di bopp tan bi. Waaw, loolu moom lan moo tax mu jël ak sa crème?
Bopp tan bi Cheikh danañ wax njëriñam. Njëriñam lan la? Bopp tan Cheikh, képp koo xamante ne yow doomu aadama rek war ngaa ut secret boobu noonu, secret bopp tan bi war nga fexe ba am ko.
Ndax lan noonu?
Ndax lan? Bopp tan bi Cheikh boo ko amee képp ku la liggéey faatu. Képp ku la liggéey faatu. Dégg nga? Sa der bi ku ci wax lu bon, ñaari nit fu ñu toog jëw la nga rekk seen digg. Ñaari nit fu ñu toog di wax ci sa der ci lu bon nga rekk seen digg. Képp kuy jóg ci yow def ci yow lu bon nga rekk ndigam. Bopp tan bi.
Gaay nañ la
Dégg nga? Képp ku neewoon naa la site bii nii, neewoon naa la fii internet bi, sëriñ si xamul dara ñoom ñëpp danañ noppi. Dégg nga? Ñu ci xamul dara ñoom ñëpp danañ noppi. Dégg nga? Ku nekk liggéeyam nañ ko ko bàyyee. Ku nekk liggéeyam nañ ko ko bàyyee. Bopp tan bi képp koo xamante ne dugg nga ci suñu liggéey bi bokkoo ci, danaa ci jëflante ak yow. Nee naa la sama buum gi moom maa ko moom. Fekkante ne nag bàcc nañ la ay buum ba nga bëgg a dee, ah, fekkante ne bàcc nañ la ay buum ba nga bëgg a dee, est-ce que yow nit su ñëwee ci yow da nga ko mën a ñaanal? Nit soo mënta ñaanal sa bopp da nga mën a ñaanal sa morom. Donc nag mu ngi noonu. Kon képp koo xamante ne mooy la ma la waxoon dama koy déggalaat. Dégg nga? Képp ku ci bokk ñaan Yàlla bi ku ci bokk danga ci génn incha Allah.
Jërëjëf saltige Cheikh Sidi, gis nga fa mu daaneele ci ñaan képp ku ci bokkut ci diggante ñoom sëriñ si di nga ci génn, loolu dafa leer. May ko foofu ndox ma ñëw ànd naa ñu yaatal bu baax. Ba léegi weel saltige Cheikh Sidi, damay ñëw ci benn baat boo xam ne maa ngi koy dégg ñun ko naan wëllu mag. Loolu bëggoon naa xam njëriñam lan la, lan nga ci mën a baaxee nit ñi ak loo leen ci mën a indi comme laay biir.
Wëllu mag Cheikh Tidiane, ñun dañoo toll jamono yoo xamante ne réew mii dañoo yaakaar, ñane ca biti dañoo yaakaar. Dafay laaj ñu teg lu leer seen nopp yi. Dégg nga? Dafa gis nga fu mu ne nii dafa jot sëriñ si ñi nga xamante ne nag man tooñu ma kenn, mais ñi nga xamante ne xam nañ dara dafa jot ñu wane seen xam-xam. Wolu mag bi Cheikh Tidiane moom moo nekk nii. Balaa sëriñ su bari di ko sàcc nag mën nga gis ci kanam, waaye yeneen foo yi doo ko gis. Gis nga wolu mag bi Cheikh moo nekk nii. Bii Cheikh foo ko yore kenn du la fontoo. Ku la fontoo gis ko, police bu la fontoo gis ko, homme de tenue bu la fontoo gis ko. Boo ko amee nomb bu buñ la ko defalee ba nga takk ko doo dugg kaso. Buñ la defalee nomb ba nga takk ko kaso doo ko dugg. Dégg nga? Képp ku la tooñ dana ko gis. Fépp foo nekk itam yow rek la ñuy gis. Fépp foo jublu nga tasee fay say morom duñ gis ñooñu, yow rek la ñuy gis. Maanaam dafa ànd ak bayre. Wala na mag bi dafa ànd ak bayre xabul. Maanaam foo tëll rek ñu ne Cheikh waajangoog waajangoog. Da ngay képp koo xamante ne yaa ngi bugg mbooloo itam wolu mag mi ni dafay dox ci loolu. Dégg nga? Ngay soxla place boo xamante ne itam place boobu nga soxla place boo xamante ne itam da ngaa bëri ay nit ñoo xamante ne dañ koy xëccoo. Wolu mag bi da ciy dox Cheikh.
Kon li dëxëñoo ci biir bëri na, macha Allah.
Di doxanoo ci biir bëri na ci wolu mag bi.
Kon
Te incha allahu rabbi ñi ne ci biir réew mi ak ña ca bitim réew xam nañ ko bu baax ña ma ciy deflante. Te mosuma dugg ci internet nag wax njëriñam.
acca kon leer na.
Dégg nga? Mais dama ci bëri ñu ma ciy jëflante Cheikh. Loolu moo tax tey ma génne nag pour leeral ko.
Jërëjëf.
Ñu leeral xam-xam. Xam-xam dañ koy leeral. Fu mu nekk nii mbir yi amatul lu ñu nëbbu. Parce que fu mu nekk nii ku nekk mu ngi jóg. Ku nekk ngi jóg dem a dugg ci ñaan Yàlla bi. Te nee naa ne ñaan Yàlla bi kenn duñu ko yàqal. Képp ku ci bokk danga ci génn.
Jërëjëf saltige, waaye fi may ñëw ci yéen laay ñëw. Su ma nee yéen jamono ji léegi dàgg sant bi dafa bëri, lan moo ko waral yéen sëriñ si?
Daga sant bi lépp Cheikh, xam nga nit booy xuloog sa jëkkër kala jaaxal ca wujj ya moom rek ngay tudd. Dégg nga? Daga sant bi jaru ko. Gis nga bëri na ñoo xamante ne Cheikh dañuy wax ba dugal seen bopp wax loo xamante ne ñoom waruñ ko woon sax wax. Dégg nga?
Fan yee am na ku ma seetaan ci internet bi muy wax ne jinne amul. Te Yàlla wax ci alxuraan ne wa maa xalaqnal jinni wal insi illa li ya'buduni. Yàlla moo bind jinne ak doomu aadama pour ñu jaamu ma. Dégg nga? Kon donc ñoom sëriñ si nañu xoolaat li ñuy wax. Dégg nga? Jinne lu am la. Jinne lu am la.
Kooku rab du benn.
Mook rab duñ benn. Jinne ak rab, boo waxee jinne ak rab duñ benn. Dégg nga? Waaye nag ñoom ñaar dañoo xaw a niroo. Comme ñoo xamante ne dañoo bokk baay te bokkuñu yaay. Dégg nga? Jinne képp koo xamante ne itam jot na la, jinne moom mooy faral bu maanaam bu la téyee dëgg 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 yow ci sa jëmu bopp xaqiqatan, da ngay gis ñu bëri dof nañ seex, li leen dofloo jinne la. Da ngay jékki-jékki gis mu toog taxaw ci mbedd bi di waxtu ko wala mu ngi noonu, boobu jinne bi moo koy laal.
Wala yëg seen
Dégg nga? Da ngay gis koo xamante ne seex jigéen du xees pecc rafet ba bëgg a dee te amul jëkkër.
bëri na.
Dégg nga? Kooku jinne baa ko solo ba mu bëgg a dee.
Kon du taamu.
Dégg nga? Jinne baa ko solo ba mu bëgg a dee. Dégg nga? Jinne dafa nekk loo xamante ne lu am la. Sëriñ si nañ ragal yàlla seex. Sëriñ si nañ ragal yàlla.
Yaay seen mbokk, waxal ak ñoom.
Dégg nga? Nañ ragal yàlla. Mbir yi méttiwut, jafewut seex. Mbir yi motu jafewut. Te gis nga mbir yi am na ñoo xam ne nag ay courtier lañ.
Nga ne ma
Sëriñ si dafa am ñoo xam ne carrément ñoom ay courtier lañ.
pour ca menn mi.
Waa courtier mel mi. Dégg nga? Man nag bugguma tooñ, tooñu ma kenn. Dégg nga? Tudd ma tudd kenn. Waaye man li ma bëgg mu leer ci doomu aadama yi, clients yi buñ doon ay dof, fi ñuy dugal seen xaalis na leer. Wax naa leen ba sonu ne nit ki balaa nga koy jox sa xaalis mu ñaanal la, njëkkeel ca moom ca seet. Fekkante ne lam la wax ci yow gis nga ko lépp wër na, kooku nga doog a ñeme jox ko sa xaalis, nga xam ne boo ko ñaanloo sa aajo dana faju. Dégg nga? Kon nit ñi gars yi nañ ragal yàlla, sëriñ si nañ ragal yàlla. Dégg nga? Ragal yàlla mooy buntu lépp. Dégg nga? Dagga sante bi nag jaru ko. Ay maaman maaman, arab dafay wax ne ana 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 laysa huwa. Képp koo xam ne mu ngi wax ne mbir mi man la man la, du yow. Dégg nga? Soo amee xam-xam wone ko, wone ko. Fexeel boog nit ku la jox alalam xaalisam nga fexe aajom faju seex. Fexeel ba nit ku la jox alalam nga fexe aajom faju. Seex, damaa am loo xamante ne lu jafe la. Dégg nga? Bëri na sëriñ soo xamante ne ñu ngi fii. Dégg nga? Dinaa la woon ay message nag, waaye du ma la woon yow, du ma la ne sëriñ diw ak diw, sëriñ diw ak diw. Message yi nag ñu ngi ko bind. Dégg nga? Message yi ñu ngi ko bind ne ma sëriñ diw, sëriñ Sidi, boo demee booy defatee émission na nga wax tudd sëriñ diw ak diw, ñu ngi lekk, ñu ngi ñu lekk, ñu ngi ñu bëgg a rey. Moodu Moodu ñu ngi bëgg a dee. Cheikh Tidiane, Moodu Moodu ñu ngi bëgg a dee, wallahi azim ñu ngi bëgg a dee. Dégg nga? Tuddal nañ ma ay tur nag, waaye man du ma damay sutural nit, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man sataral muslim satarallahu fi dunya wa fil axir. Képp koo xamante ne sutural nga sa moromu jullit rek, man yàlla danaa la sutural bés penc. Kon donc sutura dafa baax. Man nag du ma weer kenn. Dagga sante bi nañ ko bàyyi. Ñi nga xam ne liggéey bii seen liggéey la, ñu bàyyee leen ko. Ñi nga xam ne nag du seen liggéey, nañ xooli yeneen liggéey, bëri na. Dégg nga? Donc mbiru sëriñ du mbiru business. Affaire bi nag gars yi dañ ko def business. Dégg nga? Te mbir mi du business. Dégg nga? Donc Cheikh, man boo gisee àddina bi yëpp may jëflanteeg ci Sénégal fii ci réew mi, di jëflanteeg bitim réew. Cheikh, nit ñi bitim réew gars yi dañoo dem, wallahi azim Cheikh, ba dem ba di may ubbil ay groupe WhatsApp. Te xam nga ne loolu yombut ci sëriñ si. Ay groupe WhatsApp lañ ma, groupe baa ngi nii. Lii gis nga Mohamed mu ngi nii. Bëri na nag ñuy wax ne, bëri na Cheikh, gis nga, bëri na nag ñuy wax ne, yaa ngi dégg, bëri na nag sëriñ, gis nga mu ngi nii.
Nañu toog nañu tuddee groupe.
Gis nga ñu ngi nii, soppe Cheikh Sidi Faye. Cheikh, gis nga ko, internet bi na leer ci nopp nit ñi. Du benn groupe, du ñaari groupe, lu mat ñetti groupe. Gis nga ko bu baax, lu mat ñetti groupe. Gis nga preuve dafa jot nit ñi ñu wone preuve. Lu mat ñetti groupe Cheikh mu ngi fii ci suma téléphone yoo xamante ne dañ ma ko ubbil. Bii moo nga Amérique, beneen bi moo nga Allemagne, beneen bi moo nga France.
Mu ngoog leer.
Dégg nga? Képp koo xamante ne xam nañ la nga am aajo ak problème ba mu munti doon, duñ ci xalaat kenn. Man mii la ñuy jël contact ma, incha allahu rabbi ma saafara ko ci kattanu yàlla. Te képp koo xamante ne am nga problème, dañ lay jël dugal la ci groupe bi. Fekkante ne kuñ xam la, dinañ la jël dugal la ci groupe bi, nga bokk ci association bi. Sopp Sidi, sopp Cheikh Sidi Faye mii danga cay bokk.
Macha Allah.
Dégg nga? Bu ko defee incha allahu rabbi képp koo xamante ne am nga problème, Incha allahu rabbi gars yi dañuy gars yi képp koo xam ne xam nañ la foofu nga nekk foofu am ay jafe-jafe, dañuy jël sa numéro ajouté la ci groupe bi, nga daal di ma contacter, ma jëflante ak yow, wala ñu jël sama numéro jox la ko nga contact jëflante ak man. Dégg nga? Kon donc itam lii dafa laaj ñu leeral ko. Loolu yëpp li koy maye preuve, nañ def ñaan ci preuve. Dégg nga? Ñaan boo ci amee preuve rek Cheikh, addina bi yëpp lay wuyu si. Mbir yi méttiwut, jafewut. Man amut aajo boo xamante ne jaamu Yàlla mu ngi ci man, mu ngi ko indi ci man te fajuma ko, amul. Client ba képp koo xamante ne jëflante nañ man ak yow, gisoo sama ñaan, gisoo résultat, nang ma oo ma delloo la sa xaalis.
Leer na nañ. Acca, foofu laay occasionné sax saltige ba laaj la ci mbiram kayit, lan nga ci baaxe ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew?
Kayit Cheikh, man nee naa la man nekkatuma koo xamante ne dañ may laaj ci warlu kayit. Kayit dama ci def résultat. Yow Cheikh seede nga ci. Kayit dama ci def résultat bu leer nañ. Dégg nga? 11 pays mburu yi duma ko fàtte di wax ci internet bi. Internet bi képp koo xam ne yaa ngi may seetaan xam nga ko. 11 pays mburu yi. Dégg nga? Suñ xoolee sa biddiw yow ba pare xam sa biddiw lan la, parce que Cheikh doomu aadama yu bëri ñoom seen biddiw dafay làqu, seen biddiw dafay suux. Loolu noonu yëpp itam dafa am ci ni nga xamante ne ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo soxla kayit. Képp ku soxla kayit wala visa, nang boo ma ooyee boo ma contacter ci kattanu borom bi incha allahu rabbi kayit boobu da nga ko am ci juróom-ñaari fan, 7 jours yi. 7 jours yi moom Cheikh yàgg naa di ko wax fii. Dégg nga? Na ma leen ko waxee, su ma xoolee ba xam yow sa biddiw lan la, dégg nga, incha allahu rabbi buñ jëflante kayit yi incha allah ci juróom-ñaari fan da nga ko jot. Loolu man maa la ko wax.
Jërëjëf saltige Cheikh Sidi, am na solo ci ponk yooyu. Dañuy njëkkanteeg waxtu wi jàll, ndax xam naa temps bi fi mu ne nii neex na ba pare, waaye léegi temps bi ngoj ñu. Dama ñëw ci nopp, ndax doon na loo xam ne lu am solo la, rawatina ñi nga xam ne dañuy féewaloo ci biir réew mi waaye ci biir famille yi.
Waaw, nopp Cheikh Tidiane danaa la woon bari na sëriñ soo xam dañuy génn di wax ay musallas ak ay murabba. Gis nga Cheikh, nga xaatim bii, alxuraan nag mbóot la Cheikh. Alxuraan mbóot la, dëgg la, du nekkul loo xamante ne dañ koy wone. Yaa ngi dégg? Mbóot la. Am na ñuy ne nag mbóot boo ko wonee mbóot ba dem na. Déedéet, man damaa contre loolu, loolu amut. Dégg nga Cheikh, dafa laaj ñu woon nit ñi li ñuy liggéey lan la, dafa leer. Dégg nga, bëri na sëriñ soo xam da ngay ñëw talal leen micro bi ñuy wax. Dégg nga, te leer na la ne asraar xamuñ ko, xamuñ njëriñu asraar. Asraar Cheikh dañ koy tarbiya. Asraar dañ koy tarbiya. Loo tarbiya wut dégg nga doo nekk sëriñam, loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam ba ilaa yawmi diin. Kon nañ sonn ci mbir yi. Gis nga lii, gis nga lii, aaju bépp jaamu Yàlla, aaju bu ma mun di indil, fii laa koy dugal faj ko Cheikh. Ci fooy bii fii laa koy dugal, la may bind sama ko bindee ba pare, bind numéro yi dugal ko na ma ko war a dugalee, sa tur gi ma jël ko dugal ko ci xol ba ca digg ba, sama ko fa defee muy nit koo xamante ni yaa ngi bëggante ak moom, incha allahu rabbi lépp loo ko wax suba ba ngoon def koy def. Dégg nga, koo xam ne dafa topp jigéen ba sonn mënu koo am, boo ñëwee fii laa lay dugal. Képp koo xamante ne tam yaa ngi jëflante ak nit mu bëgg laa wor, boo ma woowee fii laa koy dugal, aajo bi daal fi faju. Dégg nga, diggante muy diggante nit ak tubaab, diggante nit ak jabaram, diggante nit ak ku muy liggéeyal, noob dafa am Cheikh, noot dafa am. Dégg nga, noob ñaar yu bokkul la Cheikh. Man yow mën naa la noot, ngay nekk sama kër di fi fanaan bët bu set. Dégg nga, lépp la ma bëgg nga ma koy defal. Dégg nga, nga may topp comme xaj, loolu dafay am. Dégg nga, noob itam dafa am. Noob nag mooy diggante nit ak jëkkëram, dégg nga, wala diggante nit ak ka muy liggéeyal, yooyu noonu yëpp def ciy am. Dégg nga, xataa mala yi sax dañ leen di noot, mala yi dañ leen di noot. Da ngay gis voilà, mala yi sax dañ leen di noot, noot goo xam ne ñoom yow soo jógee dox sax ñoom ñu topp la. Dégg nga, wala foo nekk rek ñoom ñu nekk fa. Dégg nga, loolu dafay am ci ay xaj wala xar. Dégg nga, ci melokaan yooyu noonu yëpp daf ci am ñu ciy noot ay nit. Kon donc képp koo xam ne am nga jafe-jafe boo ñëwee fii laa lay dëxëñ aajo bi faj.
Acca, damay jàll ci beneen jafe-jafe nga xam ne moo sonal lii di jaam Yàlla yi. Da nga gis ñoo xam ne dañ ci xëy yor loo xam ne lu bëri lu sakkan la wala ci weer, waaye du ñu xam fan lay jaar. Mu di xaw ma loxo bënn lañ koy wooye, xaw ma nañ koy wooye.
Loxo bu bënn Cheikh, képp koo xamante ne gis nga sunguf gi Cheikh, sunguf gi ñëpp a ko war a am. Sunguf gi képp kuy doomu aadama da nga kaa war a am. Cheikh, Yàlla bindul kenn mu ñàkk. Cheikh, ñàkk gi damaa bëgg Sénégal neex. Ñàkk gi laa bëgg mu deñ Cheikh carrément. Maanaam nit toog xëy ba ngoon jot bi yoroo benn dërëm. Dama Dégg nga?
Ngay wax.
Damaa contre loolu manta nekk. Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan ma may la. Seex, Yàlla kenn du ko ñaan to mayu la.
Déedéet.
Yow xam nga loolu.
Lu wér.
Yàlla kenn du ko ñaan to mayu la. Li mu yore ñun ñoo ko moom. Luñ ko ñaan def ñu ko may. Man aajo bu ma am su ma ko poñee fal force def ma koy jox.
Cey, déggal lool.
Su ma poñee Yàlla def ma koy jox.
Cey.
Parce que fépp fu ma nekk Yàlla nga fa. Yàlla moo ne xajuma ci kaw asamaan, xajuma ci suuf. Waaye xaj naa ci xolu jaam bu Yàlla boo xam ne gëm na ma. Kon man gëm naa Yàlla Seex. Kon Yàlla mu ngi si man, mu ngi si sama biir xol bi. Yàlla mu ngi ci sama biir xol bi. Lu ma ko ñaan def ma koy may. Amul aajo bu jaamu Yàlla bi di may tawat to fajuma ko Seex. Amut. Amut. Sama yaram nag moo tàng may waxee nii.
Tarkalla mu ngoog, xam nañ ne aal ngay wax léegi.
Dégg nga? Dégg nga? Képp koo xamante ne yaa ngi yore loo xam ne mënta taxaw ci sa loxo bi. Gis nga jaaro bii, xool leen ko bu baax. Jaaro bii dëkk bi xam nañ ko de. Dëkk bi xam nañ jaaro bi bu baax Cheikh. Man nag la may joxe, la may takk man moom laay joxe. Nit ki nag xanaa moom du takk loo xamante ne lu bon la. Bëri na ñoo xam ne dañuy wax jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi, dañuy jël ay yeneen jaaro di joxe jaaro yoo xam ne du yooyu. Jaaro bi mooy original xaatimu Suleymaan bi. Dégg nga? Bii mooy original bi. Képp koo xamante ne jëflante nañ ci nga yore dara mënta taxaw ci sa loxo bi, boo ñu ooyee ci kattanu borom bi incha allahu rabbi aajo bi dafay faju. Buñ la ko joxee ba nga takk ko, lépp loo yore dana taxaw ci sa loxo bi. Te fépp foo jublu lu baax rek nga fay fekk. Doo mos a dajeek seytaane. Foo jóg di dem doo mos a dajeek seytaane. Te alal moom amul ku la koy teree am.
Jërëjëf saltige, ñu njëkkanteeku waxtu wi, dama ñëw ci xeeti feebar yi nga xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci, lu mel ni tànk buy metti, hémorroïde, diabète ak lii di ndoxum siti.
Hémorroïde, diabète. Diabète nag dafa nekk feebar boo xamante ne bokkut ak yii nga tudd nii. Dégg nga? Diabète képp koo xamante ne am nga ko, kooku dama koy raxas ba mu set, nga dem ca duus ba saw ko. Dama koy raxas ba mu set. Ñu ngi wax ne nag faj ko yombul.
Moom diabète.
Mais Cheikh dama am xam-xamam, dama ko gëstu. Cheikh nee naa la mbir yi son, mbir yi méttiwut, nañ gëstu. Nañ gëstu Cheikh. Nañu gëstu. Jabet képp koo xamante ne am nga ko incha allah ci kattanu Yàlla boo ñu ooyee dañ koy saafara ci kattanu Yàlla. Ba ma la joxee la ma la jox ba nga dem naan ko, da ngay dem ca duus ba saw ko. Dégg nga? Hémorroïde, ndoxu siti. Dégg nga? Képp koo xamante ne am nga ko, yàgg naa di leen ko fi wax. Dafay laaj Cheikh ñuy may jaamu Yàlla yi. Dafay laaj ñuy may jaamu Yàlla yi. Hémorroïde, ndoxu siti, képp koo xamante ne am nga ko, demal nga ut xasab dimb. Am na secret ba muy àndal nag, fatiha baada kullu aya wa in yakaadu lazina kafaru. Képp koo xamante ne am nga aaju boobu boo ma ooyee ci kattanu borom bi, man dinaa la baaxee secret bi, laajuma la ca benn dërëm. Dama ciy dimbale parce que nit ki li ngay liggéey ci loolu nga mën a jaamu Yàlla. Du dëgg Seex?
Dafa leer.
Nit ki ci la ngay liggéey ci loolu nga mën a jaamu Yàlla, dimbalee ko jaamu Yàlla yi. Nit ñi dañoo sonn. Dëkk bi nit ñi dañoo sonn. Képp koo xamante ne am nga ndoxu siti wala hémorroïde, demal nga ut xasab dimb. Maa ngi leen koy baamtuwaat, demal nga ut ko. Boo ko amee boo ma woowee incha allah dinaa la wax na nga koy def. Dégg nga? Boo ko utee ba pare, na nga dem nga ut marmet nga sotti ci ndox nga baxal ko ba mu bax. Secret ba muy àndal wax naa la ko, boo ma ooyee dinaa la envoyé secret, jox secret ba nga dem def ko nga naan. Incha allahu da nga tàggoog moom. Te ñi koy naan yépp ñu ngi may oo, ñu ngi may sant. Waaye nag buñ ma sant nañ sant Yàlla. Parce que man Yàlla laa fi nekkal. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax ci loolu.
Ñu njëkkanteeg waxtu wi jeexal, lan nga ñu mën a wax ci valeur jigéen?
Jigéen Seex, jigéen nit ñi dañuy yàq baat bi, du jigéen de, ji gën. Lépp lu Yàlla bind gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen moo ci gën. Kon nañ yërëm jigéen ñi. Cheikh, nañ yërëm jigéen ñi, jigéen ñi nañ leen yërëm.
Loolu am solo.
Nañ am yërmaange ci jigéen. Aljannatu taq daqaati ummahaatukum. Aljana mu ngi ci suñu ron tànku yaay yi. Ñi nga xam ne ñoo sukk jur ñu, ñu ngi ci suñu ron tànk. Képp ku bëgg a am aljana fii nga koy liggéeyee. Képp ku bëgg a am aljana fii nga koy liggéeyee. Na ngay liggéeyal sa ndey ba mu gërëm la. Dégg nga? Man samay waajur dañ maa gërëm Cheikh. Moo tax képp ku ma bëgg a tekkaleeg sa bopp yaa ngi nax sa bopp. Dégg nga? Man samay waajur dañ maa gërëm, ñaanal ma. Lépp lu ma ñaanal nit daf koy gis.
Macha Allah.
Man bañ ñaa ko sax Cheikh, su ma gisee mag lan laa koy wax? Ñaanal ma sama lijaaba sax, loolu laa koy ñaan. Ñaanal ma sama lijaaba sax. Lijaaba mooy nag lépp loo xam ne ñaanal nga ko nit ki mu gis ko. Dégg nga? Jigéen ñi ñoo ñu jur, kon nañ fonk jigéen ñi, nañ respecté jigéen ñi. La ma bëgg a wax foofu nag lenn la. Ña nga xamante ne nekk nañ bitim réew ak seen waajur yu jigéen ñi, Dégg nga, ñuy génn di dem di luye di ci ay appartement, seen yaay lu ñu leen wax duñ ko def. Bëri na problème yoo xamante ñu ngi ma ko fi tawat. Dégg nga, nee naa nag dinaa génne wax ci ñooñu, laayante ak ñoom biir, ndaxtu ak diinu nasiha, diina ji laayante biir la. Dégg nga, ña nekk bitim réew ak seen waajur yi nañ leen respecté, fonk leen. Dégg nga, bëri na nit ñoo xamante ne maa ngi leen di liggéey ak ay seen doom, boolante ak ay seen doom, te loolu du yoon. Dégg nga, man problème bu nekk la ma nit war a tawatal ba mu des sama doom ji de lu ma ko wax du ko def, wala sama doom ji de lu génn na dem luye ji, jëm jëli ji ay appartement, dem dëkk ak ay tubaab, wala dem di def di foo di caaxaan. Dégg nga, loolu dafa war a ñàkk. Kon donc nañ respecté waajur yi, nañ fonk waajur yi. Lépp lu jigéen lu Yàlla bind, jigéen moo ci gën, parce que Cheikh, sa yaay jigéen la, amul dara lu la ko gënal. Man sama yaay jigéen la, amul dara lu ma ko gën, amul dara lu ma koy tollalee. Kon nañ fonk jigéen yi, respecté leen. Dégg nga, jigéen yi itam maa ngi leen moytandiku, nañ moytu réseaux sociaux bi, réseaux sociaux bi nañ ko moytu, Cheikh.
Jërëjëf saltige Cheikh Sidi. Mu mel ni tey moom mën naa ne émission bi lépp àll, ndax gis ngeen fi mu waxee, waaye lépp ci xam-xam la rek, ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan dinañ am luñ jëriñu. Aca ñu dox ba léegi ween jàll ci yeneen ponk, waaye dama koy boole mu di mën naa ne cangatu million bi. Lii nag xam naa ñàkk ko am wóorut, damay bàyyi Cheikh Sidi mu ñëw ci indi ci yaatal, ndax mu ngi ciy def mbir mu doy waar ak lii di bayre tubaab bi.
Sangatab million bi, Cheikh, yaakaar naa àddina bi yëpp xam nañ ko. Ña ko doon laajte fan yi nag, am na ñu may oo di ma ko laaj, ma ne leen dafa jeex, parce que bind bi yombut, Cheikh. Bind bi weer nga koy bind, weer ab lëmb nga koy bind, bind bi soog a mot. Càngatab million bi moo nekk nii, gis nga ko. Saafara su baax dëgg dëgg dëgg, Cheikh, day ñuul. Gis nga, càngatab million bi moo nekk nii. Yéen ñi nga xamante yéen a ko doon laaj, càngatab million bi moo nekk nii, gis ngeen ko bu baax. Képp koo xamante ni incha allahu rabbi laaj yi oon nga ma téléphone dama ko laaj, mu ngi nii, liggéey nañ ko, pare na, incha allahu rabbi. Mu ngi nii nag, gis ngeen ko, mu ngi commencé dem. Pôle bi dafa feesoon del, dafa demoon ba fees del, mu ngi nii, mu ngi commencé dem, gis ngeen ko bu baax. Incha allah yéen ñi ko doon laajte, mu ngi nii. Képp koo xamante ne sangoo nga ko, incha allahu rabbi, balaa weer da nga téye ay millions. Mu ngi nii, bii moom dafa assuré, ku ko sangoo da nga téye ay millions balaa weer. Mu ngi nii, yéen ñi ko doon laajte, mu ngi nii.
Kon ngoog aca gaaw leen mu tànqal leen ci ngeen sangu ci mën naa ne cangatu millions yi. Ñu ñëw ci bayre tubaab bi.
Bayre tubaab bi nag, ñi nga xamante ne nekk nañ foofu di liggéey, xam nga Cheikh, lii li yombut lu ko bind de. Xam nga lii, gis nga lii, li boo ko gisee xam nga ne du bind bu ndaw de, du bind caaxaan. Cheikh, man su may jox nit ñi dama leen di jox lu wér, lu wér laa leen di jox, loo xam ne ku ko laal rek gis ko. Dégg nga, loo xam ne ku ko laal rek gis ko. Bayre tubaab bi mu ngi nii, su ma la ko defalee lii nag, gis nga lii dañ ko bind ba pare, dafa war a dem, mu nga war a dem ba Amérique. Amérique la war a dem nii. Dañ ko war a posté. Dégg nga, defar ko ci enveloppe bi comme nañ ko war a defee, la ca war a ànd yëpp ñu def ko ca, dugal ko ca enveloppe ba, jox ko CP bi mu yóbbu ko. Lii ca Amérique la war a dem. Dégg nga, képp koo xamante ne itam soxal na la, sa aajo la, incha allah boo ñu contacter, bayra tubaab la. Dégg nga, bayra du doxu ci dara lu dul tubaab. Tubaab yi dañ lay topp, loo bëgg ci ñoom da nga koy am. Tubaab yi nii lañ lay def, loo bëgg ci ñoom rek da nga koy am.
Sànq yaa ngi ko doon wax ci sa biir wax, wax naa ko sama intro, nga ne lan nga gis ci réew mi?
Réew mi, Cheikh, man la ma ca gis, man nee naa laay saa yu ma gisee dara ci réew mi dinaa génn ci site bi wax ko. Waxoon naa la ko. La ma ca gis nag, la ma ca gis nag ci réew mii, Macky Sall, président yi fi mos a jaar yépp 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 moo fi gën a liggéey. Macky Sall, Sénégal ñëpp amel nañ ko njukkal. Dégg nga, nit ku nekk nag da nga am ay noon, da nga am ñu la bañ. Liggéey moom, Cheikh, il faut nga liggéey mu am ñu critiquer, loolu mënta ñàkk. Mais Macky Sall dafa liggéey, Cheikh, dafa liggéey, dafa liggéey réew mi, daf koo liggéey. Man nag du ma Macky Sall, du ma Sonko, du ma keneen, man politique ma. Dégg nga, Mais dëgg nag dañ koy am, nit ñi nag, nit ñaa ngi jooy, waaye li ma ko bëgg a wax mooy Macky Sall moom nay am yërmande ci jaamu Yàlla yi.
Nit ñaa ngi jooy ba léegi.
Dégg nga, la ma ko bëgg a ñaan mooy problème Ousmane Sonko, Adji Sarr, na ko bay. Wallaay Cheikh, la ma ca gis baaxul.
Lu ko bàyyiwut luy xew?
Problème Ousmane Sonko, Adji Sarr, lii laay war a sul. Macky Sall maa ngi koy ñaanaat beneen yoon. Sëriñ si yëpp nag, sëriñ si yëpp, maa ngi ñaan kilifa diine yi.
Muy xalifa généraux yi yëpp, nañ ci ñaan problème bi ñu bàyyi ko mu jeex.
Xanaa daa am loo ci gis.
Dégg nga, am na nag ndaw soo xamante nag xaw ma ñu koy naan Fatoumata Fuuta Tampi. Kooku ndaw soosu soog ba ma ko gisal, wallahi azim, nee naa la bopp tan bi la ma bëgg a xam ci réew mi danaa ko xam. Gisal naa ko accident ndaw soosu noonu. Doomu jàmbur la nag, maa ngi ñaan yal na Yàlla musal ko ci, mais gisal naa ko soog, wallahi azim, gisal naa ko soog de. Na jóg ci boppam bu baax a baax ndaw soosu, dégg nga, na jóg ci boppam bu baax Seex. Man nee naa la réew mi boppu tan bi lépp lu ma ko bëgg a xam, képp ku xamul boppu tan nag, boo amee sa maam demal sa maam nga laaj ko ne ko boppu tan lan mooy njëriñam. Mag ñi xam nañ lan mooy njëriñam, ñu xam xam-xamam dëgg dëgg dëgg, xam nañ lañ mooy njëriñam. Lépp lu ma bëgg a xam ci réew mi dama koy xam. Lépp lu ma gis nag danaa wax ci site bii baaxee ko kooku Fatoumata moom noonu soxla waxuma nag mu ñëw ci man, mais fépp foo xam ne mën na dem uti kaaraange, na dem uti kaaraange. Te problème Ousmane Sonko Adji Sarr nañ ko jël teg ko ci suuf. Maa ngi ñaan Macky Sall beneen yoon, procureur bii na ko bàyyi, nañ jël problème bi ñu teg ko ci suuf, dégg nga, parce que loolu mooy jàmmi Sénégal. Macky Sall nag tàgguma ko, dafa liggéey, su liggéeyee ku fii ku liggéey ñu wax ko. Sénégal président yi fi jaar yëpp moo fi gën a liggéey. Cheikh Tidiane, foofu laay yemale kaddu yi, dégg nga, foofu laay yemale kaddu yi. Tey sama xol neexut, parce que sama xol neexut parce que dafa bëri jaamu Yàlla yi ñu ngi may oo di may kalaamee ak ay nit, di ma oo di may wax ay seen problème yoo xamante ne mënta faju, ñoo xam ne dañuy rëccu Seex liñ ma yéex xam, dégg nga. Sama xol dafa tàng tey. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen naataange. Groupe WhatsApp yi nag ñeneen ca bitim réew, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Liggéeyaluñ ma, Yàlla la ñuy liggéeyal. Liggéeyaluñ ma, Yàlla la ñuy liggéeyal. Ñoom ñëpp yal na Yàlla faj seen aajo, parce que dañoo jàpp ne moodu moodu yi fa nekk dañoo sonn, war nañ mun a jokkoo ak man, ma saafara seen jafe-jafe comme ñoom na ma saafara seen jafe-jafe. Nit nag Seex, boo demee fenn sa mbir baax, da nga fa bëgg a yóbbal sa xarit wala nga yóbbal fa sa mbokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.